Rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne ñu topp sunu seen biir Diwane TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ci sax dàkk barkab alxuraanu karim. Du wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Ñaan suñu borom mu guddal seen fan te wéral seen cër ci barkab alxuraan. Ñëwaat na ak yéen ci beneen njariñ boo xam ne bi dafa jëm ci wàllu kàttanu sëy. Secret bi, képp koo xam ne dangaa néew doole ci wàllu kàttanu sëy, képp koo xam ne dangaa néew doole ci kàttanu sëy, na nga jëfandikoo lii may bëgg a wax. Boo ko jëfandikoo di nga mel ni waxambaane, boo ko dee def di nga mel ni waxambaane, insha allahu rabbi. Laataa loolu, yéen ñi doon laaj sunu jaara bi, ku ko bëgg muy jaara bayre ak kaaraange ak wërsëg, doon jaara bu neex lool, macha allah. Sunguf bi ñu leen doon wax nag te mu am doole lool ci wàllu jaay, képp ku ko bëgg, incha allahu rabbi, ragal naa dimanche dina jàppandi. Am na ñu koy commande ñu bari. Sunguf bi ñu ngi koy joxee 10 000 francs. Doon sunguf boo xam ne lépp looy bañ a jaay bu mu ko laal, lépp looy bañ a jaay bu mu ko laal, waaye bu ko laalee dina jar de ci kàttanu suñu borom. Te sunguf bi yemul dong si jaay, moo xam sax ku nekk ci place te bëgg nit ñi di la dikkal, moo xam am maçon la, moo xam ouvrier bu mën a doon, wallahi al azim, nga di ko laal, wax ñi ñu wax la ko ni ñu koy jëfandikoo, nga koy jëfandikoo noonu, saa boo xëyee raayu ci da ko wis sa barab ba, wallahi al azim, chaque jour da ngay am ay sànce. Te ñu ko jot a am moom xam nañ ci dara. Maçon ak ouvrier, xeeti liggéey bu mën a doon, saa boo xëyee da ngay am liggéey ci kàttanu suñu borom. Bu dee jaay da cee gën a neexati, waaye wallahi al azim, bépp liggéey bu mën a doon da nga cee bëgg aw nit, surtout xeeti ouvrier yi, nga xëy di ko laal di ko wis sa barab ba, barkeb alxuraan, chaque jour da ngay am ab liggéey. Sunguf bu am doole la nag moom, 10 000 francs lañ koy weccee, incha allah, si kàttanu suñu borom. Mbokk yi, ndomba reesal, ku ko bëgg rek na jokkoo ak ñun, ak ndomba gi nga xam ni boo ko amee loo mën a def kenn du ko tudd, ak lu mën a doon nag, kenn kenn du ko tudd, kenn du ko tudd, mbindeef du ko tudd, ak lu wax ji rëy rëy nag, incha allah, kenn du ko tudd. Nit du yëkkati kàddu gu ñaaw di la ko wax. Ndomba reesal gi nga xam ne ba la nit joxoon 1 milliard nga lekk ko, boo ko tuddul du ko tudd. Te li ci gën a yéem, daa ànd ak kaaraange goo xam ne dangay mel ni gaynde ci biir nit ñi, wallahi al azim. La mu saf nag ko ma ko mën a xam. Xam naa vidéo bi passé xaw na noo amu aw àll lool ngir jëf ju ñaaw joojee, waaye ñoo leen koy tubal bu baax a baax a baax. Dafa fekk ne ki nga xamante ni bii mooy gën gi mi def ku ko laal rek laal ñu, ndax li ñuy jëfandikoo lépp suñu borom mi ngi ko jaaral ci jëmmam, incha allahu rabbi. Te képp koo xamante ne am nga ak yëg ci moom, bu ñu ko laalee war na laa naqari. Kon mbokk mi, yow mi xam da ngaa néew doole ci wàllu kàttanu sëy, benn ngi nii bu am doole, yeneen nag fi yoo xamante ni bii ku ko bëgg ñu liggéeyal la ko garabu kër gi, ndax loolu moom lu bari lool la si jamono ji ñu nekk. Nga xam ne gis góor ñi dañuy néew doole lool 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 sax, loolu lu kéemaane la lool. Xam naa dama ragal ñam yi nii lekk moo ko waral, surtout kilmas yi ñu def ci ñam yi. Ku ko mën a bàyyi na nga ko bàyyi, day yokk góor yi rek akuk tële. Te jigéen ñi moom daanaka bu laal bi matul rek coow bari. Baraana góor gu naan mënu la ma dara rek, daa am ndax ñu koy wax. La bari na góor gën a ci këram ñi di ko xasaka def yëf mu ne cell, daa am fu mu tëlee. Jigéen ñi mën na noo muñ lu nekk ba mu des lal ba. Ngeen baal ma bu baax a baax, dañuy leeral rek. Te mu doon feebar bu bari nag, képp ku ko bëgg lii ñuy wax, boo ko mënta liggéey, boo mënta am yéen koy composel si kàttan suñu borom, bu nu jokkoo ba déggoo, des na ko wut foo mën a nekk, des na la ko yónnee, incha allah, ba nga jot ko. Waaye bii de koy jëfandikoo, am na yeneen yoo xam ni dañ koy booleeg yeeli nag nga lekk ko, ñu bindal la ci téere nga takk ko, ñu lay si karal. Boobu day tubaarkàlla. Am na boo xam ne sunguf la booy mëq, am na sunguf buñ ci defar nag ba pare, am na ci benn façon sunguf boo xam da nga koy mëq. Ah, waaye bis boo ko jëfandikoo day soxna si dana sant lool. Ñu ngi tubal bu baax kilifa yépp rek ci kàddu yi, di leen ñaanal jàmm sax dàkk, barke alxuraan, barke alxuraanu karim. Xam naa ne nu ko baaxoo def saa su nekk rek, mbokk mi, Yàlla dogal na ni yow mi nga xam ne dangaa néew doole ci wàllu kàttanu sëy, na nga jëfandikoo lii. Boo ci saxee day danga dem ba mel ne waxambaane, wallahi al azim. Lu am doole lool la ci kàttanu suñu borom. Na nga ko fas yéene essayé. Boo ko mënee, da ngay wut takkub lëng. Am lëng, am lëng nag xam naa ñu bari duñ ko xam, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar ak xale yu bari ñam duñ xam am lëng, waaye ñun suñu àll bi am na fi. Takkub lëng ngay wut ak takkub sexaw, boole leen Nga toggee leen 3 liitari ndox. Nga toggee leen 3 liitari ndox. Danga koy togg nag ba mu ñor, 3 liitari ndox nga koy toggee. Nga wut soobu am kubéer ba pare nga togg ba mu ñor, 3 liitari ndox nga koy toggee ba mu ñor, nga wut soobu am kubéer def ko ca. Wut kilo suukar wala liibar def ci. Kilo suukar wala liibar. Astaxfirullah, genn wàllu liibaru suukar, maanaam kilo sax, genn wàll liibaru suukar, maa ngi jégalu baax si njumte gi. Genn wàll liibaru suukar ngay wut def ci. Jënd lu mat 20 dërëmi jar wala 40 jinjeer bokk, jinjeer. Maa ngi jégalu de mbokk yi, ñaari xel mi day xaw a jaxasoo. Jënd lu mat 20 dërëmi jinjeer wala 40 dërëm wala fanweer. En tout cas daal booy jënd jinjeer nag jënd 20 wala 40, bu dee 40 nag lay ëppee doole, wala fanweer. Genn waa liibaru suukar def ko ci. Jënd lu mat 40 dërëmi jinjeer wala fanweer wala 20, dëbb ko ba mu mokk nga def ko ci. Nga def ko ci lépp ci biir soo bi, ub ko, bàyyi ko nag. Boo ko ubbee da nga koy bàyyi 24 heures, nga koy bàyyi 24 heures, nga koy bàyyi. Saa booy bu matee 24 heures nag, saa booy tëdd nga di ci naan, nga di ci saa booy tëdd rek nga di ci naan, saa booy tëdd nga di ci naan. Insha allahu rabbi, boo ko dee def day balaa soobee jeex da nga sant Yàlla lool bu baax sax, te da nga mel ni waxambaane, insha allahu rabbi da nga mel ni waxambaane. Kon ñu baamtuwaat ko, da ngay wut takkub lëng ak takkub sexaw. Ku ko mënul te am nag, boon wooyee buñ jokkoo nga jógalal nu hàddiyee jan lay wax, des na la ko wutal insha allahu rabbi. Fexe ba wutal la lëng mi ak sexaw gi, yónnee la ko. Da ngay wut takkub lëng ak takkub sexaw, boole leen, nga toggee leen 3 liitari ndox ba mu ñor, 3 liitari ndox ba mu ñor, nga wut soo kubéer nga def ko ci, nga wut genn waa liibaru suukar sotti ci, jënd 40 dërëmi jinjeer wala fanweer wala 20, jëndal 40 dërëmi jinjeer def ci. Wala jinjeer nag danga koy dëbb bala neexee, waaw, dëbb gi sax moo gën, danga koy dëbb ba mu mokk nga def ko ci biir, nga bàyyi ko 24 heures nag, ub ko 24 heures, saa booy tëdd nga di ci naan. Ku ko def ko nekk de, wallaahi da nga mel ne xale waxambaane. Yal na ko suñu borom barkeel, defal leen ci ndam ci barkeb alxuraanu karim. Meneen ni ku ci bëgg rek ba ñëwee ñu liggéeyal la ko insha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.